Mu ngi ne moo Cheikh Souleymane Sané mu ngi naan waaye du ngeen ubbi ligne bi, mais garaawul. Ah, nee na ñoom ci États-Unis dañuy liggéey, ku nekk am nga nag 6 heures ak 8 heures d'absence yoo xam dañ koy appeler, dañ koy woowee PTO, je crois que c'est ça. Mu ne mën nga ko utiliser ah soo sonnee, waaye tu veux, soo bëggee absenté wu, il faut nga liggéey ba pare tamit nga mérité li ngay jot ci weer wu nekk. Donc loolu moom defe naa ne rigueur la rek en quelque sorte. Mais ci wàllu pointage bi ñuy wax ci service public bi wala li nga xamante ne ni moom mooy ci fonction publique, ñu war ko tàmbali altine, noo koy jàngatee yow Al Amin? Ndax yaakaar nga ne dañu war a, comme ni ñu koy waxee, di liggéey heure, di wàcc heure bu ñu bëggee développer?
Waaw, loolu li muy wane rek mooy ndekeen ñu nekkuñ woon di liggéey. Waaw, dañ daan caaxaan rek.
Dañ daan fo ndekete.
Dañ daan caaxaan rek, tàmbalee guñ ko daal. Dama daan wax toujours ne man dafa am lu ma jaaxal. Dama gis Sénégalais yi, boo nekkee ak ñoom Europe, nga gis ni ñuy respecté heure, te buñ ñëwee ci réew mi duñ respecté heure. Xam nga loolu li muy tekki rek mooy wuude ni mu la gisee la lay Waaw, tey boo respecté rendez-vous, dañ naan kii rendez-vous tubaab la yor.
La lay ëwalee, loolu de dëgg.
Dafa respecté rendez-vous.
Boo tardé, li may wax chaque jour, saa wolof di xuloo mooy dama naan Sénégalais da nga def heure sénégalaise. Te loolu du yoon.
Dafa am benn bés ñu am benn rendez-vous ak genn kilifa gu mag ci réew mi. Ñu dem di ko seeti, kilifa gi tardé. Maanaam heure bi mu ñu joxoon am na retard une heure de temps et quelque. Kilifa gu mag. Ñi ma àndal ma ne leen tardé bi métti na ma, mais bu ñëwee du jéggalu. Waaw, bu ñëwee du jéggalu, maanaam parce que fii tardé heure, ñàkk respecté rendez-vous dafa nekk comme naan ndox.
Règle la.
Waaw, du bàkkaar daal.
Beneen bi mooy exception quand même.
Effectivement.
Ba pare ndam la. Day wane ne yow da ngaa am gëdd.
Waaw, effectivement.
Maanaam bu ndaje bu ñuy teg nii, boo yéex ba tardé, sooy ñëw ci la gars yi bàyyi xel.
Lëfër lëfër rek say.
Maanaam loolu tamit dafa dem ba dafa nekk
Voilà, léegi bi mu ñëwee jéggaluwul, ma ne ko voilà, Sénégal a ngi nii. Léegi xam nga tey gouvernement bu bees bii mën nañ defar lu bari. Parce que dama wax ne ñaar dafa dajee ci ñoom. Kii nga xam ne moo jiite gouvernement bi di président Ousmane Sonko. Ku ko xam depuis ndawam ba léegi ci rigueur nga ko xam. Waaw, benn waay mu ngi may nettali bi mu njëkkee liggéey, semaine bi mu njëkkee am fonction, maanaam bi ñu ko jëlee fi mu njëkk a liggéey, semaine boobu dafa wàcc, kilifa gam nekkaloon ci bureau bi, chef am wala ñu mel noonu ñi mu njëkk a liggéeyal daal, ñu bokkal ko xaalis, ñu bokkal ko. Mu ne ko lii lan la? Mu ne ko lii de sa liggéeyu ndey la. Mu ne ko kon de sama ndey lu bon la liggéey. Waaw, bu fekkee lii sama liggéeyu ndey la, sama ndey lu bon la liggéey. Waaw, jox la loo yelloowul. Ca ba muy tàmbali door fanam bu njëkk ci liggéey la tontu lii. Léegi imagineel ñi nga xam ne jaar nañ fi mu jaar, bu ñu wàccee nga xam ne li ñuy wàccaale ak li ñuy jël ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Xam nga man dama naan képp koo xam ne yaag Sonko yéen a moromandoo ci liggéey bi, yow nga nekk milliardaire te moom nekk ko, da ngaa sàcc. Waaw, Loo da ngaa sàcc.
Amul werante.
Nattukaay bi yomb na, parce que li ngay fayee ko ak li nga am ci bien ci nangam ak nangam, bu ñu xoolee xam nañ ne lii liggéeyoo ko. Donc problème mu heure yi, ñàkk respecté heure ci kilifa gi rek lay aju. Dégg nga, nit ki ni mu uude, ni mu la gisee noonu la lay ëwalee. Te jàpp naa ne ku mel ni gis nga Bachir, président Bachir.
Mais lu ci diine wax?
Waaw, li ci diine wax moom laa lay wax nii. Wala yow déggoo ma bi may tàmbalee ba léegi?
C'est que dama bëgg, dafa am sànq foo yëkkati, ma bëggoon fa delluwaat pour nga wax ma.
Waa léegi jibi, damaa bëgg ñu noppalu ñun ñaar. Lépp lu may wax fii rek jàppal ni diine laay wax. Waaw, maanaam bi ma tàmbalee ba léegi diine rek laay wax.
Dalaa yeb rek.
Waaw, ah.
C'est que des fois.
Dalaa yeb rek.
Waaw, mais léegi waaw, leeralal quoi, leeralal. Xam nga sama gars, sama waay la.
Ah, dégg yow dégg nga ma.
Ah, d'accord.
Man foofu laay waxee.
Mais d'accord.
Texte yi dul jeex yi tamit nag, yooyu non. Xool nañu wax li gars yi dégg rek. Imaam lu mu wax diine la.
Te mun na de waxul pour yow dong, waxul ak pour man dong.
Xam nga lu ci yonent bi wax?
Àdduna la ñuy wax rek.
Man
Waaw kay, lii laa bëgg.
Mooy ni ki mel noonu.
Lii laa bëgg.
Ki respecté wul lii ñu tëral nii, ci naafeq yi nga bokk.
Ah, lii kay leer na.
Te nee na naafeq yi ñooy xooñu safara.
Yaa ngi dégg lii laa bëgg a dégg.
Point.
Kay léegi nag su ma ñëwee ci.
Ñooy.
Ci tubaab bi wala ci wolofal.
Mu ne jikko yow miy seetaan nag, mu ne jikkoy naafeq ñett la, du ñeent.
Ban ak ban?
Ida xaddasa kadaba.
La waxee fen la.
Bu waxee Fenn te dugg na ci lii.
Waaw.
Danaa ñëw 8 heures fekk ma fa. Léegi ngay ñëw 8h30. Wa iza tumina, bu ñu la wóoloo ba jox la poste bi pour nga respecter heure bi, xaana nga trahir ci heure bi.
Macha Allah.
Iza haddasa kadaba, wa iza waada axlaf, wa iza tumina xaana.
Xaana.
Wa iza waada axlaf. Boo joxee nit ki rendez-vous ne ko chaque heure 8 heures dana ma fi fekk.
Wuute ko.
Chaque heure nga dem ba 9 heures, 10 heures. Nee na ñetti jikko yi dugg na ci cadre lii nga xamante ni moom la président.
Lii de laa bëggoon dégg.
Baax na kon, alhamdulilah.
Non, kontaan naa, lii rek laa bëggoon dégg. Saa wolof di ma sonal, di ma yàqal.
Am na yeneen nag yu mu laaj.
Léegi, non, c'est bon, baax na, baax na. Léegi ci waxtu wi, maanaam ni kilifa yi mel rek, ñaare noonu la population yi di mel. Loolu amul sax werante.
Ida muallimu lam yakun adlan.
Waaw.
Masharuhul adalati.
Waaw.
Bi shababi daila.
Mu ngi noonu, waaw. Kii jiite su jengee rek, ñeneen ñi dañuy jeng.
Jeex na.
Léegi beneen bi nag mooy, gis nga Sénégal, suñu feet yi ñu am, ni ko sëñ Thiam waxee, nañu ko ñemee te xoolaat ko. Muy feetu chrétien yi, muy feetu musulman yi. Parce que feet yi c'est trop. Sénégal semaine bi yëpp fees la. Bu njëkk dañ daan wax weer wu nekk xew-xew la, mais léegi bés bu nekk xew-xew la. Te xew-xew yoo xam ne nit ñi dañuy créer rek, di créer, di créer, di créer. Man moom moo tax damay wax ne gouvernement bi nar naa sonn bu fekkee nii muy doxalee nii. Kilifa diina gu nekk nga ne dinaa dem nuyu ji ko, seeti leen. Famille Sénégal yi ni ñu toll, mënoo wër ñëpp. Mënoo wër ñëpp. Parce que Sénégal yàlla moo ko bindee réew la moo xam ne dañuy wax rek këru diine, mais fii kër gu fi dul këru diine bëriwul. Waaw, kër gu fi dul këru diine ak kër gu fi dul doomu soxna bëriwul.
Yaa ngi may fekk si sànq ci.
Waaw, dama xam nga benn bés dama ko wax ci benn.
Alxuraan ji jël sànq, ma ne li tax sénégalais yi duñ ko feete parce que dañoo miin ak alxuraan.
Waaw, dafa am benn bés damay wax ak benn ndaje. Ñu ma leen di wax ne yéen ñi sant Njaay dañ leen a war a jox addiya. Parce que yéen Waaw, damay expliquer li may wax, histoire la.
Waay, na ñëw waay.
Ma ne leen parce que Abdoulaye Ben Yacine moo fondé les Mourabitin, mu assisu dawla al Mourabitin. Kooku moo tuubal war a jaabi Njaay.
War jaabi.
War a jaabi dugal l'islam Sénégal.
Est-ce que loolu
Ci version bu yu bëree bëri historiens yi dañ ne njaayeen yi ñoo fi dugal l'islam. Comprendre nga? Ma ne leen kon kañ ku ñuy màggal njaayeen njaayeen yi ñoo ci war a jiitu. Waaw.
Foofu ñu bari ñu ngi juum naan murabituun yi ñoo fi dugal, dañ ñu nangam. War jaabee tuub ñëw di jël ay nit ñu ñuul di leen yóbbu ñuy jàngi di ñëwaat.
Dugal fii l'islam.
Waaw, muy léegi c'est-à-dire que xam nga Imam Khalifa, moo tax famille këru diine lu ñu war a seetaat la. Wax ñun dañu am terme yoo xam ne dañ koy wax ku nekk rek li ci jublu. Dégg nga, parce que kër gu dul këru diine fii kan la? Mais ñi sant si sa yéen du ngeen kilifa diine.
Ca Kaya Maga.
Dama koy wax ki docteur Omar Ba.
Waa jaamal.
Waaw.
Ca Kaya ca Kaya Maga Cissé, l'empire du Ghana.
Non, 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 Sama wax la. Docteur Omar Ba moo ci téereem bi mu bind, a thaqafa al arabia fi gharbi ifriqiya, nee na Cissé foo ko dégg daraja la ci diine. Comme ni ngay waxee tafsir, loolu la baati Cissé di tekki. Cosaan boo demee Burkina Faso ak li ko wër ak yooyu yëpp, Cissé buñ ko waxee mooy at tafsir wala al allaama. Waaw, donc yooyu terme yii nii maanaam du yi ñuy wax ni dëgg la. Suñu maam yi dafa am kilifa diine yoo xam dañuy marqué seen époque. Mooy tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Cheikh Seydi Hadj Malick, 150 at yi ñu jël, seen influence dafa fort. Mais tey boo tey waa tey nga xool tey paaleen yi, Pire Xaali Amar Fall. Est-ce que xam nga Xaali Amar Fall ci Pire foofu noonu ci la almaami Fuuta yi inspiré woo ba taxawal dawlatul ayma fi Fuuta.
Baye Cheikh Omar fa la jànge.
Waaw.
Baye Cheikh Omar Fouti.
Waaw, parce que boobu Pire lañ fa daan jàngale nekkul fiqh Malik kese, mais dañ fa daan jàngale science politique. Parce que Pire googu li mu doon inspiré ci jamono boobu mook Tumbuktu, comme ni Azhar meloon ci duwalil arabiyya, noonu la meloon.
D'accord.
Léegi waaw.
Avant l'indépendance.
Nañ
Waaw, léegi waaw, c'est-à-dire maa ngi dugg sax jël sama temps ci mbir
fi muy laal foofu la de.
Mais fi mu laal dafa baax.
Waaw, léegi jibi ba jibi ma daaneel bàyyi gars yi.
Fi muy laal bàyyi ko mu daaneel.
Léegi waaw, léegi loolu dinañ ci ñëw beneen yoon.
Jibi, xanaa da ngaa jaaru ci santam nag.
Saar gi nga war koo tudd. Bàyyi fi Saar gi di tudd Caam wala ngay tudd
Non, Saar moom séeréer lañ.
Non, Sarr ca mama Lamine Sarr.
Waaw, Non, man sax saa bëgg naa leen laaj Saar gi.
Ah, ca Penda Saar itam, ca Penda Saar.
Lan la am ak ban rapport la am ak ansaar?
Amut ak benn rapport ansaar. Mi ngi mel ni Cissé ñu naan la Xoolal, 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 xoolal kii.
Al muhajirun wal ansar. Non, beneen dimension. Loolu Jibi dañ koy def émission.
Imam. Imam. Imam, imam.
Bàyyi ma def ko beneen émission.
Imam. Saar geeg Cissé gi ñuy dàkkantale ci yonent beeg loo ga ñuy yóbbu ci saxaaba yeeg faal gi ñuy yóbbu, amul kenn ku ci am rapport ak ñoom.
Ajo, ñu duggaat.
Gis nga, baax rek lañ bokk ak yonent bi.
D'accord, waa waa teel, waa teel.
Ñuul ku ba mel ni Kuñ wax nga bëgg a wut maami naar, tegewut fenn, loolu ci yaras la bokk.
Waaw, mais attention nag, fii dafa am nag ñoo xam ne aussi seen cosaan ay naar la.
Waaw, d'accord.
Ma ne.
Loolu il faut nga nangu ko.
Déglu ma.
Parce que tey daf fi am fa non. Non, xam-xam la ñuy wax.
Waaw, non, am na naar Waaw, xam-xam la ñuy wax,
Xam nga tey am na ñoo xam ne nit ñu ñuul lañu.
Non.
Non, may ma wax la. Non, xam-xam la quoi, may ma tuuti.
Bien sûr.
Tey boo toppee askanu Mbàkke, boo leen toppee am na parti boo xam ne ay surafa u lañ.
Ma ne.
Ab tey boo topp askanu si, boo leen toppee am na parti boo xam ne ay surafa u lañ.
May ma foofu.
Waa daan.
May ma wax
Dégg nga, ak loo ñoom Sénégal, attention de, famille yi ci bari boo toppee seeni maam day dem ba ci yontu yàlla Muhammad.
Ma ne Ma ne fenn demu ci Naar, c'est défi kii.
Waaw, seen yontu yàlla Muhammad mooy naar.
Fenn demu ci naar comme niñ koy waxee.
Waaw.
Mbàkke, Cissé, Lo, non, pas Lo, Touré ak yooyu yëpp. Gis nga bi l'empire di gën a tasee, après l'empire di Malek, l'empire di Mandeng, xam nga ñooñu ñoo jàngale nu ñuy yore nguur. Bi ñëwee lu bari dañoo ñëw nekk Jolof. Mbàkke ci la bokk, am na sax ñu koy jugal ci pël ak yooyu. Mandeng la sant yëpp yi terminé voyelle, parce que wolof santam ak séeréer daanaka koson moo ci ëpp yi terminé voyelle. Léegi bi ñu ñëwee ci la waa Jolof jaxasoo ak ñoom, may leen seeni doom, ba fi ne nii mu mujj réer ci biir. Tey am na ci foo xam ne tey rek ñu ngi ko doon waxtaane tey, soxna Jaara.
D'accord, ñu
Am na maamam joo xam ne ma buso Awa Mbaay moo jur baayam, te fi ñu toll ni mbaay googu doo gis mucc ñu andi ko ci, parce que li ñuy daw benn sant yaakaar day dafa jaxasoo comme géwal wala nangam ak nangam. Gis nga yooyu ñoo ci war a xaw a, te pourtant kooku du géwal.
Waaw, d'accord.
Awa Mbaay mooy bàyyi.
Débat bi beneen débat la. Non, beneen débat la. Waaw, nañ ñëwaat ci thème bi ñu
Yóbbu la ci maami naar. Non, foofu laa lay wax. Gis nga Yonent bi
Dañuy ñëwaat ci thème bi nag.
Alayhi salaatu wasalaam.
lii gën a ndam ci boppam, nga juddoo Sénégal, ñu yar la fii, nga jàng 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 ba ragal sa borom ba mu wéet ak yow, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox la wala ci xejar, loolu moo gën di ndam. Ku mel ni sëñ Touba génnul jànge gànnaar wala mu jànge feneen ak feneen, fii la jàngee. Buñ lay jox mérite bi ñu koy jox sax, toog gi mu toog fii jànge fi li mu fiy jànge xam te génnut fenn.
Est-ce que génnul?
Génnut fenn.
D'accord.
Kooku ma ne kaccet ko waxuma mu génn ñu yóbbu ko Mauritanie, waxuma ñu génn yóbbu ko Mauritanie pour jàngi.
d'accord, man d'accord,
Génn jàngi laa wax.
Waa saa léegi faaw Waaw, loolu
Génn jàngi laa wax, waxuma ñu génn yóbbu la pour ay natt.
Léegi xew-xew yi Non, li ngay wax beneen débat la.
Toog fi nga nekk, fi nga nekk, fi nga xamee. foofu laay wax.
Man li may wax dàqwanteeg li ngay wax.
Waaw, kon baax na.
Mais dama laa bëgg a wax rek ne la sant yi yu si bëri boo toppee am nañ lii ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonent bi moom mooy maamu naar yi,
Lien bi weesuwul l'islam.
Dégg nga, léegi beneen bi.
Bu benn maam wala nangam.
Léegi ñu dellusi ci feet yi.
Waaw.
Gis nga feet yi dafa bari ba ëpp. Dafa bari ba ëpp.
Jéggi dayoo.
Te jeexagul. Fi mu ne ku mu neex nga créer sa bés. Léegi loolu nag su fekkee bés yooyu yëpp bu nekk nga ñaan permission, mais ñaata lay coûter état?
Waaw.
Dañ ko war a xoolaat ba mu jeex.
C'est ça.
Beneen bi, sëñ Thiam, li mu wax lu am solo la. Xam nga tey moom thème boobu mun nañ ko aborder. Parce que ñun ak suñu mbokk chrétiens yi, tey chrétiens yi exemple bi ñu joxe ci Sénégal, amul kenn nit foo leen mën a jaayee affaire ci jël seen position, jël seen taxawaay bi wax jotee. Waaw, tey ñun ñëpp tey dañoo am fierté ci ki jiite chrétiens yi, ndax taxawaay bi mu am, war ma jiñ koy jox ak yëg taxawaay bi mu am tey, ñun ñëpp fierté la ci ñun. Dañ koy tiitaroo partout ci àddina bi. Benjamin suy waaj a àddu, jullit yëpp koy déglu, parce que su waxee da leen di waxaaleel, day jël position dëggu. Waaye loolu nag moo ñuy permettre feet yu bëri yi aussi ñu xool feetu lan la. Dafa am feet yoo xam ne bu ajoo ci diine, aju ci pas-pas, mais ki gëmul pas-pas boobu, feet googu engagé wu ko, engagé wu ko. Tey ñun ñëpp dimanche bésu feet la, te daa am ñuy liggéey. Waaw.
Touba de dañuy liggéey.
Dimanche feet la, mais daa am ñuy liggéey parce que mënul ñàkk ñu liggéey. Feet goo xam tey da ngay gis ñu ne la férié, waaw, da ngay taxaw ne waa férié bi lu ko waral, lan moo xewoon ci bés bi, duñ la ko wax. Du lu dul jeex. Mën na am sax la xewoon Europe la xewee woon.
D'accord.
Mu nga xewoon Allemagne wala dëkk ba mu cosaanoo sax, ñoom feeteetuñ ko. Ñun ñu dajale feet yooyu yëpp, ay férié yu dul jeex, ay bés yu dul jeex. Loolu vraiment dañ ko war a xool.
Ko, d'accord.
Ma daanal ci point bi may kii.
Bismillah.
Beneen bi mooy rigueur bii ñu jël.
Léegi de mook saa yam duñ daaneel.
Mais ça dafa këf.
Waaw, léegi saa pikir na la ba nga léegi moom imaam léegi.
Waaw, non, pas Non, xam nga man benn problème rek laa am. Damay war a wax li may wax. Wax sama benn minute, saa jël wax 3 minutes. Bu waxee 3 minutes yi nga delloowaat ma, da ngay foog ne man maa wax te man waxuma.
Fekk saa wax.
Waaw, léegi jibi, man rigueur yi, imam Khalifa, xew-xew yi xew ci mbedd yi dafa war a jeex. Mbedd moo xam ne ay nit a nga fay gaa jaar, ñi feebar, ñi war a liggéey, nga baas ko tànqal ñëpp, ñëpp di wiiri. Loolu dafa war a jeex. Wala nga am sa événement wu diine boo xamante ni lay teew ci jotaay ba mais weesuwuñu 30 personnes, nga takk ay haut-parleurs yoo xam ne yaa ngi déranger quartier bi yëpp, ñi war a liggéeyi, ñi feebar, ñi war a noppal, ñi war a nelaw. Mais loolu diine santaane wu ko. Ah, damay wax ne war nañu yegg sax ba ci quartier bu nekk ñu tabax fa ay salle yoo xam ne ku am xew-xewu diine da nga ko fay dem defee ji ko.
D'accord.
Waaw.
Ça Saa jël nga suñ 3 minutes nag.
kon ma yem foofu.
Da ngay soo liyee nag da ngay am saay nag, ñun ñu yegg feneen. Sinon fii la ñuy fanaan
de. Leen bàyyi ngeen jël seen yoon. Man damaa yokk duñ ko rek.
Bismillah.
Samay yëfa ko neex moom, bu duggul samay mbir du am lu ko
Non, moom bu laalee ceddo yi laal ma naan dañuy ñëw fii.
Non, man ceddo laa comme yow.
Waaye mais da ngay yow Doomu soxna bi ngay gën a développé.
Man ceddo laa quoi. Man Samori Touré mooy sama maam nag.
Waaw, mais
waaw, yow defal ndànk.
Saa système pointage bi.
Non, day lu am solo. Damay liir sànq, xam nga.
Ñëwoon.